Ci Mame Ndiaye Savon, non, gars yi ñoo may wax loolu ne quoi. Mame Ndiaye Savon day damaa seetlu sax ni dafa abonné ci man, wax dëgg Yàlla. Te Mame Ndiaye Savon nag, wax dëgg Yàlla, jigéen la buy daan dooleem bi dem Chine, ñëw ci aéroport bi, douane ni ko da nga war a fay 10 millions. 10 millions nag, ça dépend ci yow marchandise bi nga yor, xam nga valeur marchandise bi quoi, xam nga. Mais ci Mame Ndiaye Savon, li ma dégg mu waxe que dafa woo Son Excellence Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, te ñooñu xam naa nag amuñu jot. Ñun patriotes yi nag ñoo am jotu tontu Mame Ndiaye Savon, ñoo mën a wax ak moom. Te woo nanu ko, woo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, gardien de la révolution, da ngaa woo patriotes yi nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax gars yi patriotes yi damay wax ni nanu def cagnotte. Waaw, déglu leen rek, nanu def cagnotte, jàppale Mame Ndiaye Savon ci 10 millions yi ndax mu mën a fay douane, génn bagage am yooyu, liggéey, ndax jàmbaar la. Bërki démb boo Njaay, Ndey Xadi Njaay, bërki démb, xaw ma matul sax 2 jours, dafa def direct di jaay ay produits am. Patriotes yi di ko envoyé xaalis Wave, ci ba Wave portable bi dafa planqué, Wave am dafa plafonné, une heure de temps 2 millions. Ah, ku ko defal nag tamit, wax dëgg Yàlla, Ndey Xadi Njaay man ko defal Mame Ndiaye Savon tamit, te woo nanu ah ñu jàppale ko ndax mu fay, mu dédouané marchandise am yooyu. Xam nga jigéen la buy daan dooleem, influenceuse la sax, non, influenceuse la. Ngeen defal ko Ndeye Khady Ndiaye, bërki dem wax dëgg Yàlla, envoyé ko xaalis bu Wave am plafonné ci une heure de temps 2 millions. Mame Ndiaye dana lay defal cagnotte, incha Allah.
Joxe hélas.